اكتب لمن أحد وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل اجمعا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Uktub liman axasa wirdi ya karim mustaamilan bihi thawaaban laa yarim. Yaa rabbi yajcal il muridina maa fi xusnika alxasini wa chamlaj maa. Ñoo ngi nuyu mbokki yëpp, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di ndokkeel ñëpp, surtout nag ab tariqal muridiya nga xam ne ki nekk ci bopp bi sunu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, xafizahu llahu taala wa raah wa nasarahu wa tawalla, ak mboolem xulafaa yi Cheikh al Xadim yi nekk ci yoonu murid gépp, njabootam boppam gi ak njabootu ruuxam gi ñëpp. Ñooñu la ñuy waxtaane tey, ndax ñi ngi waxtaane loo xam ne ñoom ñooñu ñoo ko sembule, muy wirdul maaxuus, wirdu yoonu murid, wirdu Cheikhul Xadim. Kon di ndokkeelaat Cheikhul Xadim ci mayem yu kawe yooyu ko Yàlla may ci wirdu wi bokk ci, te Yàlla dogal nag ñu di ko fàttali ko ci fan yi, ndax xam ngeen ne wirdul maaxuus sëriñ bi mi ngi ko jote woon ci weeru koor, ci mujj koor gi, ci fukki fan yu mujj yi, ca ba ko Yàlla yóbboo muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca bu dee ci zahir si mu nuru ne tubaab yi ñoo ko fa yóbbu woon, exilé ko fa diggante 1903 ba 1907, waaye ndekete woo Yàlla xéewal yu mag a mag la ko nar a defal, daxañ ko ci loolu. Ndax ci kaw gi de tubaab yi ñoo ko fa yóbbu woon, biñ jaaxlee ci moom lool, yóbbu nañ ko Gabon, mu yàgg fa lool, am fa samaani xiji daa xëy lan juróom-ñetti at yu manqué, ci lu ne mu jaar ci. Ba mu ñëwee ab diggante la fi am lu gàtt, 1902 la ñëw, 1903 ñu daat koy jëmee gànnaar ne ko toogagoo. Day mel na ñoom kon rek noppeeguñu woon ci moom. Ca xam ngeen ne ba mu fa jógee yëf yi daa continuer rek nattu bi ba ni wujjee boromam. Waaye ndekete wootee Yàlla bu day maye may yoo xam ne léeg-léeg it ci kaw gi day jël ab natt bu diis teg ko ci kaw. Loolu la ñuy wax an ni'ma fi tayyi niqma, xéewal gu la Yàlla nar a jox loo xam ne léeg-léegi ci kaw gi ci jafe-jafe nga koy jëlee. Ma joxe ci rek misaal, nit ku war a mën a am xéewal gu mag a mag gum nar a am, kum doon wër ku ko jafe lool ci moom, koo xam ne bu ko gisee moom wër na ko ne rek macha allah daal dana sant Yàlla lool. Yàlla natt ko bis mu tardé, oto yi ko war a yóbbu yépp jotu ci, dugg ci yi ko war a yóbbaale, ab lu yeex yóbbaale ko sareet wala dara lu yéemu. Waaye bi muy dox nag, bi muy dem ci yoonu dajeeg kam soxla woon, nga xam ne yoonu bu nuroo jafe-jafe lu xawoon a metti ci moom ba muy dem, waaye am na lu ci Yàlla la tegoon, ndax ndekete woo fi yoon wu yeex wi mu nar a jaar moo tax mu nar a gis lee. Waaye loolu mooy doxeenu sëriñ bi, surtout nag ci gànnaar. Moo tax sëriñ bi waxal ñu boppam ne bi mu nekkee gànnaar ne ku jàpp ne sama tukkib gànnaar gi mook bu Gabon bi ñoo bokk, kooku nitewut, ndax sama tukkib gànnaar bi Yàlla dama fa yóbbu rek ngir fay ma. Rafet nañ njort bu baax a baax nag ne xam ne fay yooyu ko Yàlla fayee wérdu maaxuus wi dara jiitu ko ci. Xam ngeen ne sëñ bi dafa tënku woon ci wérdu yu bari la daan jëfandikoo, wérdu yëpp jëfandikoo na ko. Machaayix yi sayyiduna al Jaylaani wa Chaadili yi Ahmad Tijaani, wala beneen riwaaya maahu Tijaani, wérdu qadiriya wi nga xam ne moo nekkoon cosaan fii, nga xam ne moom la suñ mag ñi daan jëfandikoo bu njëkk bi yoonu murit sosoogut. Wirdu Chadiliya nga xam ne lu tasaaroo woon la, Cheikh Abul Hasan Achadili. Wirdu Tijaani, Cheikh Abul Abbas Ahmad Tijaani, nga xam ne moom tam lu fi tasaaroo woon la. Bu ci nekk sëriñ bi jëfandikoo na ko, am na ci ijaasa, joxe na ko.
Seen dëkku bopp bi rek, yow sëñ Mbàkke bi ma doon tudd léegi, boo demoon Daarul Muxti, boo demee da nga fa fekk wird yi ma doon tudd yëpp, bu ci nekk ñu ko fay jëfandikoo. Ca ku ci nekk nag am nga ci cosaan lool, ca ndigal la loo xam ne jóge woon na ci sëñ Tuubaa. Waaye nag bi nga xam ne sëñ bi nee na Yàlla da ko yóbbu gànnaar ngir fay ko, fay yooyu ku ne xam na ne wirdu yu bokk na ci. Moo tax ba sëñ bi demee gànnaar rek, ca koor gu njëkk ga ci la ko Yàlla joxe wirdul maaxuus yi nga xam ne moom lañ jëfandikoo, muy wirdu yoonu murit. Wirdu maaxuus nag buñ ko waxee, wirdu yoonu murit rek lañ ci jublu. Moo xam xafiif bi nga yor wala kaamil bi nga yor wala sax yoroo ñaar yooyu, yor nga bi nga xam ne moom lañ tudde alxaatim, waaye rek mooy wirdu Cheikhul Xadim ak noo ko mën a tudde, wirdul maaxuus, xisbul rafi, xisbul xaatim, noo ko tudde rek, waaye mooy wirdu Sëriñ Tuubaa, al wirdul xadim yi. Loolu la ñuy fàttaliku, ndax wirdu wu ci ràññiku muy wirdu wi nga xamante ni wirdul xafiif yi nga xam ne sëñ bi moom la ko joxe woon ca gànnaar, ki ñi nga xam ne ñoom la ko njëkkoon a jox, waxal nañ ñu ne ñu sëñ bi ba mu àggee ca kori ga ci la ko njëkk a tàmbalee joxe, muy fan yii ñu nekk tey moom ngeen koy fàttaliku, muy 5 fan ci weeru Shawwal. Ñoo ngi ndokkeel ñëpp, waaye nag du ndokkeel alxadimiya. Am nañ ay taxawaay yu mat yu am solo. Li ci ëpp solo ci seeni taxawaay, day mel ne ñoom dañoo jóg xool sëñ bi, ñu ne ko dann rek li mag ñi di wax mooy li yëfi sëñ bi dëgg-dëgg moom lañ jiital ci lépp. Wirdu wii day alhamdulilah tasaaroo na lool, te ku ne xam na ne may la gu kawee gu Yàlla may Cheikhul Xadim, ca ñu war koo jariñoo ñun bu baax a baax nag. Waaye ñoom am nañ ci liggéey bu taxawaay yu rafet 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 rafet. Lii de jàpp naa ne ñoo ko njëkk a tàmbali, ca def nañ ci yeneen jéego yu baree baree bare ngir tasaare ko. Kon nag Yàlla neen Yàlla fay ñoom ñooñu. Waaye nag jaadu na comme si seen organe bi ñu ngi ko tuddee alxadimiya, moo tax li ñuy wax rek ci xadim lañu war, xaadim la ñu war a tàmbalee rek yem ci. Alhamdulilah nag seen taxawaay wane na ko lool lool lool, surtout ci wirdu Maaxuus yi moom. Wax naa ne bala mu ko ci tàmbalee waxtaan, ñi ngi rendre hommage ki nga xam ne moo ko jiite, wirdul Maaxuus, Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, moom mi nga xam ne ak may la gu ko Yàlla may, ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu li fi ramadana najaza. Bari na boroom xam-xam yu ne sëñ Tuubaa bokk na ci lim ci junjaale wirdu wi, mooy Yàlla bi muy lim ci wakaan xaqan, wakaan xaqan gànnaar la ko sëñ Tuubaa taalif, donte sax ginnaaw Sarsaara la. Yàlla may na ko tiyaaba ju bari, may yu baree bari ak ko fay, te lam ko digoon jox na ko ko ci weeru koor. Ku ne xam na ne wirdu wi ci weeru koor la ko joxe. Sëñ Tuubaa lim ne it lam yakku sayru ak sasin siwa jaza man liya ba qaada baadu waadan najasa. Dem gi ma dem gànnaar du dara lu rek Yàlla fay ma. Ku ne xam na ne fay yooyu wirdu Maaxuus yi ci la bokk. Liy tegtale loolu, sëñ bi lenn ci xasidaam yi nga xam ne defe naa mi ngi ko tënkee inna Allaha laa yudii'u ajral mu'miniin, nee na uktub li man axasa wirdi yaa karim mustaamilan bihi sawaban laa yarim. Yow Yàlla, Yàlla na nga bindal, Yàlla na nga fay kuy jëfandikoo sama wirdu wi tiyaaba fay gu baree bare. Day mel ne sëñ bi ak fay la tudd foofu. Loolu waral ñu ne sëñ bi fi mu tuddee ak fay yëpp ci bayit yooyu ma doon tudd mën nga koo tekkee wirdu wi. Kon wirdu wi lu bokk na ci li Yàlla fayee Sëriñ Tuubaa. Wirdu wi njariñi kese la, waxtaan wi foofu rek lañ ko bëgg a jëmale sax ci njariñul wirdu wi. Waaye njariñul wirdu wi ci gàttal manees na ne wirdu wi lépp njariñ la, njariñ lu nëbbu nga xam ne moo ëpp solo fopp, loo xam ne day jariñ nit ki digganteem ak boromam, di ko àggale ci Yàlla, di ko yokk ay leer, di ko yokk pas-pas, di ko yokk gën a wéeru ci Sëriñ Tuubaa. Njariñ yooyu la fees dell. Loolu nag bu jàllee njariñul saahir li ni moom waxi nopp. Sañ xam ne nag Sëriñ Tuubaa saahir kese àdduna tax ko woon a jóg. Moo tax loo gis ci moom ci saahir rek xamal ne lu wala ngaan la ba agsi rek, waaye dëgg dëgg li ko taxoon a jóg nag moom mooy defar nit ki àggale ko ci Yàlla. Loolu nag xam ngeen ne wuute naag nattukaay yi ñu def léegi ñun saahir. Yàlla tànnal wird woowu Cheikhul Xadim, jaar la ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tànnal ko béréb bu tedd muy gànnaar googu nga xam ne Sëñ Tuubaa gis nga lim ci wax, bañ na ko ba ardu saalihin la ko tudde. Tànnal ko weeru koor, jamono ju tedd nga xam ne moo gën ci weer yëpp, weeru Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne Yàlla nee na doomu aadama jëfam jëpp da ko ñeel, bu dee weeru koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Weeru koor ci lañ ko ko jox. Tànnalaat ko fan yi nga xam ne dañ ne moo gën ci weeru koor, nga xam ne dañ ne laylatul xadri sax ci la ñu koy wërloo, di ñu ko xooloo, muy 10 fan yu mujj yi. Kon loolu, kon werdu wi lépp tànneef la. Yàlla da ko tànnal Cheikhul Xadim, tànnal ko jamono ji mu ko joxe, tànnal ko fépp ba ci suuf si nga xam ne sëñ Touba sax ardu saalihin, tudd gi mu ko tudde ardu saalihin sax secret bi mën na cee bokk na fa sëñ Touba nekkoon ak jot gam fa jot werdu wi. Te foofu booba it, booba nag bàyyi leen xel ne ay jullit kese ñoo fa nekkoon, nit ñu baax, ay wàlli yu.
Tànnal ko ko jamono ju tedd muy weeru koor, fan yu tedd muy fukki fan yu mujj yi, jawrinam ju mag jooju nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo jox ko ko. Muy bokk na ci njariñul wirdi wi, boo ko dee jëfandikoo ci niñ ko war a jëfandikoo, xamal ne wird la wu gàtt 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 boo xam ne kii dox sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Sëñ Tuubaa. Yow mi ko jox sa taalibe bi ak kala ko jox, loolu rek mu yaa dox digganteem ak yonent bi. Loolu Sëñ Tuubaa daana ko wax taalibe yi ba tàyyi, da nga daanañ dégg ba ñu nekk gànnaar ne Sëñ Tuubaa daana wax taalibe bi: yéen lan yatuula sanadukum, seen sanad de yéen du gudd mukk ci àdduna, maa dox seen diggante ak Cheikhul Khadim. Loolu taxoon na ba sanad bu gàtt boobu ak may yu bari yi nekk ci wird yi taxoon na ba ca gànnaar ñu baree baree bari, ñenn ñoo xam ne ay kilifay tarixa lañ. Xam naa ci koo xam ne ci tarixal xaadir yi la bokkoon, xam naa koo xam ne sax du góor, jigéen la, soxna su tedd, doomi Cheikh Abdul Xaadir al Kumlili, jigéen laax de, nekkoon kàngam ci tarixa Chazaliya ak ñeneen ak ñeneen. Damay joxe ñaar misaal ci ñaar ñooñu. Ku ci nekk demoon nga ci Sëñ Tuubaa ne ko bi mu yëgee ne sëñ bi jot na wirdu wi, fekki nga ko ne ko damay sàkku ci yow ijaasa, nga jox ma wirdu maaxuus wi ca ijaasaal ma ci. Lu yéemu daana ci am. Ñoom ñaar ñoo ñëpp, bu dee kenn ki bokkoon ci alxasan yi mooy Cheikh Ahmad Cheikh Aboubacar Ibnu Fatan Chaqrawi, da bu ko nit mosaa laaj wird maaxuus, dala daan wax ne ban wird nga bëgg, sanad bu gudd bi wala bu gàtt? Boo ne ko sanad bu gudd bi, mu ne laa boobu nag mooy wirdul xaadir yi ma yoroon, jële woon ko ci samay waajur, xam nga yàgg na balaa àgg Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, balaa àgg sax ci yonent bi. Boo ne ko bu gàtt bi nag, mu ne ko, mu ne ci Cheikhul Xadim laa ko jële fii bu yàggut ci xumaag, gàtt na ndax man maa dox sama digganteeg moom. Loolu nag wuldu Abu Bakar Ibnu Fatan moom moo daan wax loolu, Cheikh Ahmad Ibnu Fatan Ibnu Abu Bakar Ibnu Fatan Achaqrawi. Loolu kiimaan la. Kenn ci doomu Cheikh Abdul Xaadir yi, soxna Xadija yaakaar naa, jëli woon na wirdu yoon tam tariqa Chazali la yoroon, jëli woon ko ci waa kër Cheikh Babul du Hamdi. Bi mu yëgee wirdu wi it ba tey demoon na sàkku ci Cheikhul Xadim ak ñu bare bare ci njabootam googu kum li yoon yooyu. Loolu la ko ñu baree bare defee. Moom it daana wax lu yéemu loolu ne man dañ yor naa ñaari ijaasa, bu ngeen ci bëgg rek, yor naa bu gudd, yor naa bu gàtt. Bu gàtt bi di Cheikhul Xadim mooma ci ijaasal, Cheikhul Xadim yonent bi ko jox directement. Loolu nag ñun buñ ko xamee noonu, loolu rek jar na dem di ko jëfe, di ko fonk. Li ñu wax ci njariñ yi njariñul kese la. Man ngaa waat ci Yàlla ne mooy loo xamante ni boo ko dee jëfandikoo dana àgg, da nga àgg, maanaam Yàlla dana ko nangu. Lu baree bari li ko waral, Sëriñ Tuubaa ñaan na ko, digg na ci lu baree bari, doy na sëkk, nee na ku koy def jullit piir ngay doon. Ngeen bàyyi xel ne wirdu wi lim làmboo istixfaar rek la, salaatu ala nabi ak tudd Yàlla. Waxuma la istixfaar, waxuma la tudd Yàlla, waaye salaatu ala nabi gi ci nekk, salaatu ala nabi ñëpp dëppoo nañ ci ne riyaa ngistal sax du ci dugg. Boo ko doon def ngir jàppe ko ngistal sax, Yàlla dana ko nangu, mooy jëf ji nangu. Kon wirdu wi dana àgg, dana nangu, ku ko defee da nga am. Waaye ñu xam leen nit nañ koy leeral, Yàlla nangu jëf dafa wuuteeg nattukaay yi ñu koy natte ñun. Tegtale wut ne wirdu wi boo koy def mu wóor leen ne àgg na, dangaa war a doon koo xam ne ku la xool dana feeñ lool ci yow, da nga jekk lool, li nga sol dana rafet lool, sa poche bi dana diis lool, da nga def nangam, da nga def nangam. Nattukaay àdduna yooyu il faut que ñu xool ci bu baax a baax, xam ne taxutoon a jóg sëñ bi. Bari na ñum defaroon, kiimaan lañ, ñoo feesoon dell am lu nekk seen diggante ak seen borom, waaye boo leen bëggoon a indi ci nattukaayu àdduna yi dana wute lool. Moo tax nag nañu xool, nañu jël nattukaay yu baax yi di ci natt, te xam ne sëñ Tuubaa nag koomum àdduna puukare loolu amu ci soxla. Aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zaala anil kablu. Sëñ Tuubaa lu àdduna am ci moom rek xamal na lu bari la bay ruus, waaye dëgg-dëgg tax ko woon a jóg. Misaal yi bari na ci, xoolal mag ñim yaroon. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo, ku ko gën a jege Cheikhul Khadim, yoroon na ñaari njabootam. Sëñ bi daan ko dénk lim gën a fonk muy alxuraan, di ko yarloo ak njabootam, di ko yarloo mbokki taalibe yi. Sëñ Ndaam de ku ne xam na ne àdduna sori woon na ko. Loolu loo ciy jàngate mooy sëñ Ndaam cër bi ko Yàlla jox kawe na lool, te kuy jege sëñ Tuubaa moo la ko gën a jege. Sëñ Mbàkke Buso ni ko noonu, li ma wax ci sëñ Ndaam mën naa ko wax ci moom. Sa maam ji ñu doon tudd léegi, sëñ Mahmoud Mbegere noonu, ak ñu bare bare ci mag ñi mu nekkaloon, sëñ ma Banda Saw, sëñ ma Lamine Gaye, ñooñu nga xam ne tey ku ci nekk rek cosaan nga ci wirdu wi.
Kon ñu xam ne am ngërëm li ak am leerug wird wi nañ koy teg ci nattukaay yu baax yi, waaye wuute naag nag nattukaay yu àdduna sii rek. Tegtalewut ci ne da ngay yor mbooloo mu lay defal nangam ñu lay jariñ, tegtalewut ci ne da ngay yor xaalis bu baree bari, tegtalewut ci ne leen ndax nag xam ngeen ne wala laaxiratu xayran laka minal uulaa, benn bisu alaaxira di xam ngeen ne moo gën a for alaaxira, moo gën a yàgg. Bàyyi leen xel ne nit ki lu mu am ci àdduna lu mu rëy rëy it boo ko xasee gas suul jariñootu ci dara. Kon nag kuy sonn ca li jëm ci ëllëg moo taxoon sëñ bi di sonn. Boo ko dencee ñi faatu woon su mag ñu baax ñi mu la doon tuddal anañu kañ nga leen gëj a gis? Bañ faatoo nga leen gëj a dégg ñoom ñëpp, nga gëj a xam ci ñoom dara. Koo ci gis ku ne ma nga fam nekk nig bis pencam. Waxuma la loolu bis penc nga xam ne moo gën a yàgg, inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimmaa tu'adun, waaye tëraayu bàmmeel ak ni mu yàggee def nga xam ngeen ne kon loolu mooy li am solo ci àdduna. It bàyyil xel ne lu fi nit am, ku gëmut Yàlla ëppale nag ko fuuf. Ku gëm Yàlla sax léeg-léeg di jullit, waaye da lay wóor ne sàggan na lool, wuute na ak yow, caaxaankat la, fokkat la, te du ko nëbb, du ko nëbb, da koy fësal, da ngay xam ne moo la ëppale lépp. Moo tax nag nattukaay yooyu ñu xam ne muy xeeti ci sëñ aju ci sëñ bi, jariñu ci sëñ bi, moo xam ci wérdu wi la wala ci sëñ bi nu mu mën a doon, nañ koy jël di ko teg ci nattukaay yu baax yi. Mooy nag kooku ki la gën a jeg ak lu baax la sëñ Tuubaa am, ak jub la sëñ Tuubaa am, ngërëmul Yàlla la sëñ Tuubaa am, moom la doon joxe. Kon nattukaay yooyu lañ koy natt. Diw mi jariñu na ci sëñ bi, nangam na ci sëñ bi, xoolal nu mu def ci loolu, ci diineem ju kawe, ci jikkoom yu kawe, ci pas-pasam bu kawe. Loolu mooy nattukaay yu baax yi. Ñoo ngi rendre hommage ci wérdu Maaxuus wi Seexul Xadim, ñoo ngi rendre hommage mag ñi ko waroon ñoom ñëpp. Danañu wax ne bi ko sëñ bi jotee ñëpp la ko joxoon, ci ñi ko jege woon ñu ci bari. Xamoon ngeen Cheikh Ahmad ibnul Hasan, xam ngeen Cheikh Moustapha Ibnu Ousmane al Halabi moomu sëñ Mad Lamin Jóob Dagana di tudd. Xëy na mën naa am Siiri la dëkkoon, waaye day mel ne Madinal Munawwara la nekkoon. Kon day mel ne tasaare woon na ci àdduna. Magam ju baax ji fi nekkoon, Maam Mor Jaara borom Saam, sëñ Mad Lamin Jóob Gay Firdawsi borom kër gi ngeen nekk, bokk na ci ñi ko njëkk jox, ci ñi ko njëkk jox wirdul Maaxuus, ginnaaw bi mu ko jàngalee lu bari ci xam-xam ak mag ñëpp, maam Thierno Ibrahima Fati ñëpp, njabootam gi doog a ñëw ñëpp, taalibe mi noonu, surtout nag mu gànnaar. Kon ñooñu lañ ci rendre hommage bu baax a baax, di ci rendre hommage suñ xalifa général des mourides yi nga xam ne ak sukkandikoo na ko ci li jiitu woon, ci la fa mag ñi bàyyi woon, soññee na ci lool ba gis ngeen rek lim ci defoon, ne nañ ñëpp góorgóorlu dem jëli ko, def na ci soññee yu mag a mat a mag. Waaye nag ñu ngi ciy rendre hommage nag alxadimiya, dëgg dëgg am nañ ci taxawaay yu rafet. Yàlla na leen ko Yàlla fay ci sikk sàkkaw ñu, Yàlla dana leen ko fay. Li ñu wax ci wérdu lañ ci wax, jëf la, jëf la juddu neen. Wérdu wi njariñul kese la, wóor nañu jëf ji àgg la. Boo amee seetlu del xool nag, tal neexut deret nga naan sëñ Touba mi toog ci man wala sëñ Seer wala sëñ Mbàkke mi ngi koy def nii la mel nangam, di personnaliser nit nii la mel. Jëru ko, ñëpp la. Ku ko jariñoo, ku koy jëfandikoo ni ñu ko war a jëfandikoo rek mi ngi lay jariñ. Ñaari façon jëfandikoo am na ci: nga jëfandikoo ko ci charte yi, jëlee ko ci fu ñu ko war a jëlee, tënku ci charte yi, di def lim lay digal, di bàyyi lim lay tere lépp. Sikk sàkkawu ma ne ni ma gëmee ne àjjana am na, bis penc am na, ni laa sikk sàkkawu ci ne kooku ma ngay jariñu bu wér a wér, sans jariñu bu wér a wér. Nga gis ko wala nga ñàkk ko gis ngir sa bët bu xaw a gàtt, ndax nit nag léeg-léeg bëtam dana suufee ba du xàmmee sax luy njariñ. Wala nga jëfandikoo ko neneen, nga bëgg ko noonu rek jël ko, xëy na sart yi mën naa bañ a mat, kooku teewut ma ngay jariñoo, njariñ li mën naa wuute. Ndax nag tudd Yàlla ko def Yàlla dana la fay, julli ci Yonent bi ko def Yàlla dana la fay, istixfaar ko def Yàlla dana la fay. Ca loolu rek moo nekk ci wirdu wi. Waaye wirdu wi bokk na ci njariñam sart yi, loo xam ne dalay julli, dalay jàngaloo Alxuraan bi su set, dalay julliloo julli mbooloo, dalay bëggloo nit ñu baax ñi, dalay soriloo bakkaar yu mag yi wala yaasu billahi taala, dalay naafilaloo. Kooku sëñ bi dalay def jullit. Moo tax li sëñ Tuubaa ne ku koy def da ngay nekk mu'min muslim muhsin, leer na lool. Dafa naa ne lu gën a kawe nit ki nekk mu'min muslim muhsin, loolu nga xam ne moo nekkoon xadis Jibril bi muy laaj, bi mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis bu gudd boobu, istala alayna rajulun shadidu bayaadi siyaabi shadidu sawaadi sha'r, ba mu jeex, ba ko Yonent bi laaj lan mooy liimaan, mu leeral ko ko, na nga gëm Yàlla, jaamu Yàlla. Lan mooy lislaam, wax ko ko, na ngay julli, na ngay woor, na ngay natt asaka. Lan mooy ihsaan, ngay jaamu Yàlla mel ne yaa ngi koy gis. Ñett yooyu lu ñu sëñ bi ne mooy li am ci wérdu wi. Kon tiyaabay kese la. Bi muy doog a jot wirdu wi daana wax njaboot ga fa nekkoon ne leen dee leen ko jël, téye leen ko ak seen ñett seeni loxo bu dëgër a dëgër dëgër, addu alayha bin nawaajis, daanaka rek leen doon wax, ngëb leen ko ci seen dëgg ji, bu leen ko sàggane. Leer la ku yor ganeen wird it Na nga ko booleeg moom nag. Boo demee ba mën a ñàkk bàyyi nag, ci Yàlla dogal nga di sama taalibe nga yem ci. Ku koy jëfandikoo du nekk mukk ku texee di, wala yaasu billahi taala. Ca xam ngeen ne texee di wala yaa loolu nit ki wax naa leen léegi lu tax muy sonn mooy alaxira. Ku yandu sa bàmmeel benn bëccëg da nga xam ne àdduna amul solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne law kaanat dunya tusaawi inda Allahi janaaxa bauda maa saqal kaafiru minha, maa saqal kaafira minha jur'ata ma. Àdduna de bu fekkoon ne tolloo na ak Yàlla ci lu tolloog benn le weew aw yoo wala laafub yoo du ci jox bi yéefar dara. Ci xam ngeen ne yéefar yi ñoo ñu ëppale àdduna fopp. Boo yàggee tukki dem ci àdduna si da nga xam ne de ñoom bari nañ ci lu bari, waaye nag loolu da nga ci xamee rek ne Yàlla amul soxla ci àdduna. Kon njariñ yi bokk na ci li ci ñu sëriñ bi waxal boppam, ñaan gim ci ñaan ku koy def Yàlla nga ko may ci xéewal ju bare bari. Bokk na ci njariñ yi li ñu sëriñ Tuubaa wax ci leen ci mbindam yi ne képp ku koy jëfandikoo, taalibe bu koy jëfandikoo, da nga am lu ñu lay ñee ca doo ñee kenn. Xam ngeen loolu de am na solo. Doy na sëkkit mu ne ku koy def da nga nekk mu'min Muslim muhsin. Wax nañ ne ba tàyyi boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy ulama ul wirdi yi, ku koy jëfandikoo ku texee lay doon, du nekk mukk ku texee di. Gis ngeen Cheikh Ahmad ibnul Hasan mi nga xam ne wax naa ne ñu ne moom la njëkk sëñ bi njëkk a jox wirdi wi ngir bëgg soññ nit ñi ak bëgg nit ñi góorgóorlu ci wirdi wi, tax na da ciy taalif bu gudd a gudd. Incha allah danañ ko mos a jagleel ab émission. Taalif boo demee ba ci biir bi muy wax wirdi yeeg sart yeeg ngeneel yeeg yooyu, dem na ba ci biir ne Tuuba li aamilin bisal wirdil jalil fa innahu yuxda bi nusratil jalil. Xéewal texe ñeel na kuy jëfandikoo wirdi wi, kooku de dana am ndimbalul Yàlla. Yurja suturuha alayhi aafiya bil fawzi fi daarayni xayra aafiya wala yazaalu musliman wa muxsina muxassina danni bihi wa fa xassini danna bihi wa axsina. Muslim lay doon, mu'min, muxsin. Xam ngeen loolu dara gënu ko. Nañ koy jëfandikoo ci charte yi. Dañ ne mag ñi tuxal nañ ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi, ñu ne ñu Cheikhul Xadim wax na ba tàyyi ne ku jëfandikoo wirdu wi ak charte yi niñ ko war a jëfandikoo, wax naa leen léegi nag nañ koy jëfandikoo nag ci charte yi, dana dugg àjjana. Sëñ bi lu gën a kawee dem àjjana te kenn du ko isaab. Nee na it Yàlla dana ko musal mbugal, du ko jege mukk. Yu bon yii ci àdduna yi dana ko sori, saytaane ak yu mel noonu, wal yaasu billahi taala. Sëñ Tuubaa daanañu wax ne it wird la woo xam ne bu ngeen demee ci téere yi ñu bind Cheikhul Xadim, surtout mag ñi ko fekkoon ko mel ne Muhammad ibn Abdullah al Alawi, ne ku koy jëfandikoo de xamal ne jàmbaar nga, ndax tuux nii anil awraadi wala yox ni anha wird, mooy doy na la sëkk, mën nga ca yem, surtout yow mi nga xam ne ab taalibe nga. Waxaat ñu ba tàyyi ne ku fonk sama wird wi du ko jëfandikoo da nga jariñu njariñ lu wér a wér a wér a wér loo xam ne kenn mësu koo gis. Ca jàpp naa nit ki nag njariñ rek la bëgg. Ngir xemmem la ñu wird wi, loolu Ahmad ibnul Hasan def, Cheikh Mahamadul Bachir def na ko radiyallahu taala anhu ci wayam yu neex yooyu nga xam ne mi ngi tàmbale ci yàkk yaa raimal kamali fi saada min turxil masaayix salaasa, di leeral wird wi njariñ lu mu am, nu mu boolee leer yi ak sekkale yi wird yi nga xam ne jóge na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp ca ñëwoon ci nit Yàlla yi. Dem na ba ci biir ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'ma murtaqa fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaafu kapta. Mooy boole na lépp, xéewal yëpp def na ko. Boo ko jëlee kon mal na nga ne rek wird yi jaaroon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ci ñëpp rek mal na ne def nga ko. Kon nañ ko fonk bu baax a baax, njariñul kese la. Mag ñi dañ daan wax ne mag yi tarixa bi yëpp ba ci sax mag ñi nekk taalibe ci nekk gànnaar, solo naa ko ci ñu bare bari, dañ ne ñi ko fonkoon ñëpp ca daan ko def, boo leen dee seetlu, boo amee seetlu ñu jege Yàlla la ñu doon. Ca wérdu xam ngeen ne dañ ne day àggale nit ki ci Yàlla, yusilu ilallahi taala, loolu doy na sëkk. Sëñ Tuubaa àggale ñu ci Yàlla lañ ko doon doyee, mooy xamal ñu Yàlla, àggale ñu ci Yàlla, def ñu ay jullit yu mat sëkk. Wérdu wi day def loolu. Nga xam ne day mel ne kon wérdu wi mënees na ci jàng ne ci yoonu wi gën a gaaw ci tarbiya nit ki ci la bokk. Nit ki bu ko defee, jàngal ko wérdu wi ni ñu ko war a jàngee, jox ko ko ci ndigal, wax ko sart yi nag, te muy def sart yi doy na. Loolu fi ne xeet tarbiya la gu gaaw a gaaw, murit saadix lay doon, tarbiya la goo xamante ni la mën nga ko def ca doo ko seetlu. Bu soobee Yàlla liñ baaxoo def ci ku tarbiya yëpp dana ko def. Dana nekk zakir, ku tuddkatu Yàlla, dana nekk jullikat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dana nekk jàngkatu Alxuraan, dana sellal xolam ba ñu baax ñi dana leen bëgg, bañ ñu bon ñi, nit ñu bon ñi. Dana rafetal xolam ba bakkaar, dana rafetal jikkoom ba bakkaar yu mag yi, waxuma la yu ndaw yi, waaye yu mag yi du ko jege ak yu ndaw yi. Kon yoonu tarbiya la wu gën a gaaw. Dañ daan wax ne ñi ko jëfandikoo ñëpp Koo ci xool ñee ko. Loolu moom dëggal na waxi Sëñ Tuubaa ne ku ko doon jëfandikoo dañ lay ñee waaye doo ñee kenn. Waaye nag lan lañuy ñeetaane mooy nit ki digganteem ak boromam. Waaye nag ñun dañuy ñeetaane ci loo xam ne léeg-léeg nag dëgg dëgg amul solo. Wërsëg la, te wërsëg nañ bàyyi xel ne Yàlla noppi na ci, séddale na ko ba noppi. Sëñ Tuubaa ñu wax leen ci téeram yi wa faraxal mawla min arba'in ajal, mi ngi ñuy wax ne am na ñeent yoo xam ne Yàlla noppi na ci ab dig, waaye boole na ci wërsëg. Kon nag wërsëg mbirum Yàlla la suñ borom, ëppalente ko ak néewlente ko beneen mbir la, Yàlla noppi na ci. Yàlla ku ci nekk lim la war a jox jox na la ko ba noppi, nga dund. Boo dundee bu soo Yàlla incha allahu taala moom da nga jot ci lim la war a jox. Waaye dalay àggale nit ki ci Yàlla. Dañ daan wax ne maa ngi fàttaliku rek Cheikh Mouhamad ibn Mouhamad Ahmad Miski bis ma ci waxtaan ak moom, maa ngi ko waaw wirdi wi day àggal nit ci Yàlla, mu wax ma ci lu bare bare ne ma loolu jaadu na, li ci nekk lépp luy àggal nit ci Yàlla, ne ma doy na sëkk rek asmaullahi alxusna yi nekk ci mujj, ne ma loolu lu ne mën na ko. Ma ci ma leeral ko ne ko loolu de sax borom xam-xam yi nekk ci tarixa bi am na tegtal yu bare bare yu ñu caan def. Day mel ne dañ ne ñoom biñ ko càmbaree Sëñ Tuubaa daana ñaanal na ci ñëpp gox yi nekkoon ci Sénégal. Waaye loolu ab junj la, ab tegtal la yoo xam ne rek xëy na ñu ñëw ci borom xam yoo ko ci génne. Waaye nekk noonu ba tey sax boo ko xoolee ba ci albilaat àdduna sépp dugg na ci albilaat Sénégal gépp ak àdduna sépp. Mu ne loolu kiimaan la. Ginnaaw bi lu ma gën a yéem, loolu damaa jàppoon ne sax lu ñu waa magi borom xam-xam Sénégal yi rek koy wax, waaye gis naa Mouhamad ibn Isfaaq Omar mi nga xam ne sëñ bi ko joxoon wérdu wi, kenn ci doomam yi bis wax ma ko ne bàyyi ma ko mos a wax, di ko tegtal lu ci nekk naan lu ci nekk xëy na am na ramz bu mu yor te junj bu mu yor, nga xëy day mel ne rek sëñ bi di ca jubloo ñaanal, di ca jubloo defar ñëpp. Daa wax may lu yéemu ne ma dañoo seetlu woon ci magi taalibe yi fi nekkoon yëpp ca fonkoon wérdu wi, koo ci gis Yàlla da koy dimbalee lu baree bare ci saahir nii gudd fan lool. Daana ma wax ne moom Cheikh Mouhamad ibn Ahmad Miska moom rek doy na sëkk misaal li ñuy wax ni Cheikh Mouhamad ibn Ahmad Miska symbole na ko rek, nit ku baax àgg ci Yàlla lool, ëpp xam-xam ñëpp, ragal Yàlla lool, di ko jaamu, wéetal Yàlla ba nga xam ne dëkkoo wut ak leneen lu dul Yàlla, moom rek la dëkkal, bëggut lenn boromam dong ci la jublu si, liggéeyal wirdi wi lool, yàgg koo jëfandikoo ca jox ko mbooloo mu bare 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 ñu ma xam. Ñun ñi rek alhamdulilah bu yàggut yeesalal nañu ko maag ay nit ñu baax ñu jóge woon fii Touba demoon Mauritanie ngir ndigal lu ñu fa Seex sëñ Mouhamadou Mountakha yónni woon, yeesalal nañu ko ñun ñëpp, soññ ñu ci lool. Mos naa ko ciy laaj, mu ne ma ne ko lu ngeen daan ràññee ko yéen ñu ko daan jëfandikoo wirdi wi taalibe yi, mu ne ma dund gu neex lool, mooy gudd fan, njaboot gu baax gu barkeel masalan, ak am aajo ju faju. Ne ma waaye nag li ëpp solo lépp lañ ci daan seetlu mooy istiqaamat, dañuy ragal Yàlla foo leen fekk, dañu nekk ñu fi nekkal Yàlla. Jox ma misaal ne ma mag ñëpp magi Sëriñ Tuubaa yi noonu lañ meloon foofu ñëpp, ñu ko teeloon a topp bu yàgg Cheikh Sidi Ahmadul Ismu nga xam ne mooy sëriñam, Mouhamad ibn Isfaaq Omar, tarixa yëpp Cheikh Ahmad ibn Yaxya, boo demee ci xaaji yu ni ñu ko toppoon, day may ni yu ni nga xam ne bari woon nañ ci lool, ma ba ci rek ñëpp ne ma daal loolu lañ seet. Waaye loolu it mooy li nga xam ne moom nga gis fii rek. Kon daal na ko man ñu ngi ciy soññiwaat ñëpp, mbokki taalibe yëpp nañ ko fonk. Am na it lu mat di leeral, ñu bàyyi xel ne wirdi wii ci suñu symbole la bokk. Kenn du toog ci garab di ko gor, te léeg-léeg nga gis koo xam ne xëy na xërëm lay doon, da nga gis koo xam ne du xërëm waaye ñàkk xam lay doon ci moom. Léeg-léegi da nga gis muy dugg ci détail yoo xam ne question sax da nga gis nit juum la ba lay laaj la question yoo xam ne ci wirdi wi dëgg dëgg da nga man am na koo xam ne bu yàgg da wax naa ko, nee naa ko diw, mu laaj ma ci question yi kii waa lii daal xanaa moom jàpp naa ne nangam ak saxal diw daana ko def, diw daa ko def. Ma ne ko am na yoo xam ne des ko def. Du wóor na la wirdi wi ci Seexul Xadim la jógee, wóor na la fonkoon na ko, jox na ko ñu baree baree bare, diw ak diw ak diw. Ma ne ko loolu na la doy yow, bul doon koo xam ne toujours da ngay xëy di bind ak a wax loo xam ne day dëdduloo nit ñi ci wirdi ba duñ ko def. Loolu laa tontu kooku ndeysaan, mu ne ma li nga wax de lu wér a wér la, incha allah laa jëfandikoo. Moo tax ñun nag nañ góorgóorlu ci loolu, moytandiku yenn wax yi nga xam ne da ci tayaloo nit ñi. Lu baax fastabiqul xayraat la ñu Yàlla wax, nañ ci sawarloo nit ñi, surtout li nga xam ne ñun sikk sàkk wuñ ko. Du loo xamante ni dañ naan law kaana xayran ma sabaquuna ilayhi, aw yiw bu ko bu doonoon lu nangam ak lu xéewal ak nangam mag ñi di ko def, waaye laa yaa mag ñi ñu ci jiitu woon fopp. Day ni sëkk misaal sëñ bi nekk ca gànnaar jot ci yónnee ko magam ju baax ji Mamoor Jaara, man to dem booba mi ngi woon fii. Loolu xam nga ne aw yiw la, mag ñi ñu ci jiitu woon ñoo ngi ci nekkoon. Kon nag toujours nañuy góorgóorloo nit ñi di waxtaan ak ñoom ci leen ciy gën di sawarloo. Am maa nag wax Ak andi loo xam ne da ci tayloo nit ñi ak di ci sikk sàkkaloo nit, kenn du ko def. Ñu xam ne wérdu wi ci suñu symbole la bokk, ci suñ patrimoine, ci li ñu sëriñ bi bàyyee ci la bokk. Moo tax nañ ko fonk. Li ma wax léegi rek, kenn du toog ci caru garab ba noppi di ko gor. Nit nag dana ko def léeg-léeg ngir xër, nit dana ko def ngir ñàkk a xam, waaye nañ koy moytandiku bu baax a baax. Loolu musiba la. Am na yoo xam ne yu ñu war a fonk la, xatt ahmar la war doon, kenn war koo kafe. Góorgóorlu di ko jëfe. Yàlla natt na la, am nga ngàntul mënoo koo jëfe wala yu mel noonu, teloo ko wala yu mel noonu, bàyyil ñu koy def nag, sawarloo leen ci. Waaye bul dugg nag surtout ci détail. Ñenn ñi ci laaj lañ koy jaarale, ñenn ci nangam lañ koy jaarale, ñenn ci wax joo xam ne boo digloo léeg-léeg da ngay comprendre, da ngay xam ne kii li muy wax da ko deful rek, bu sañoon it nit ñi nekk ak moom foofu. Ca loolu nag dëgg-dëgg musiba la. Ku koy defee nag da nga xam ne wóor na la yaa ngi ciy am, yaa ngi def lu rëy rëy loo xam ne mën na laa andil musiba, wala yaasu billahi taala. Nañ ci góorgóorlu, nañ ci soññ nit ñi, nañ ci soññ taalibe yi, nañ koy jël di ko jël niñ ko war a jële ci sart yi, ci di ko jëfandikoo. Wallahi alazim de, Sëriñ Tuubaa de, lum ñu li mag ma waxoon rek, lim ma waxagut laa gën a gëm ci lim ma wax ba noppeeg lim ma waxagut laa yemale. Wallahi lim ñu ci dig lépp dañ ko gis. Mu'min, muslim, muhsin, àgg ci Yàlla, Yàlla musal la ci pexe yi, jafe-jafe àdduna ak alaaxira yëpp. Loolu nag doy na sëkk, moom la nit kiy wut. Wa billahi taala tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اكتب لمن أحد وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل اجمعا.